Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok la dinaa ko, bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ji neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, Yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre ci kàttanu Yàlla.
Toog ak moom ne ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche point.
Ni combat espoir la, combat amateur la, supporter yëpp ñoo ngi koy waaj, rawatina waa Ngor ak waa Yëmbal. Siteu, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, di wax ne gannaaw bañ santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur. Yow di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Andi boobu, andi boobu. andi boobu.
Jaaraama maam Fa caraw la sëñ Matar Ba. Di nuyu àdduna ñëpp, àdduna yëpp, fu waay mënta nekk rek, yow ñu lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, waaw.
Aca aca.
Waaw, di nuyu àdduna daal, rawatina Ngor, Yoff, Waxaam, Almadies, Karawo.
Micro yi, micro yi. Allo, allo, allo.
Waaw, rawatina Ngor, Yoff, Waxaam, Almadies, Tarawo, fukki penc ak ñaar yëpp, 121 tundu lébu yëpp, xam nga.
Da ngay wéeru.
Di nuyu képp ku bàyyi ay yitteem ñëw si open press bi, maa ngi lay nuyu di la siyaara bu baax, di nuyu sama boy Fass yi, sama boy asubo yi, maa ngi leen di siyaara bu baax a baax, di leen sant bu wér a wér a wér a wér, di ko teg si loxo njaago. Waaw, boy Fass yëpp, waaw, te boo teg ay yitteem ñëw ak ku ñëwul rek, sant naa la, gërëm naa ak boy asubo, boy Waxaam yi tamit, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, rawatina jeunesse su Ngor, Yoff, Waxaam, Almadies, Tarawo, xam nga, Ndakaaru Njaay ñëpp. Waaw, rawatina tamit Derkele, maa ngi sant boy Derkele yëpp ñu def Touba ñëw, Grand Yoff, Grand Médine, Parcelles, xam nga, Parcelles, Pikine, Guédiawaye, Diamaguène, waaw, Tafa Kara, affaire yi naaj na, waaw, ñoom Maysa, xam nga, Tafa sant bu baax a baax, waaw, ñoom aada, ñoom ñëpp, booy Diamaguène yëpp, maa ngi sant bu wér a wér a wér.
Sigil, waaw.
Waaw, rawatina di nuyu Ngor ñëpp, képp kuy kilifa Ngor di ñaankat téeméeri kurus secret boo mënta am, maa lay siyaar bu baax di la nuyu. Waaw, di nuyu sirif yi nekk Ngor yëpp, Ndakaaru, Sénégal, sirif yi nekk Sénégal yëpp yëpp, képp kuy sirif surtout yonente bi, maa lay woo si làmba ji, di la wax ne gis naa sa taxawaay, maa lay woowaat si làmba ji, di leen gën a wóor, di leen gën a woowaat, di ko teg si loxoy sirif boobu nag, maa ngi woo sirif yëpp. Waaw, di sant ñi may ñaanal ñëpp. Waaw, di sant ñi bàyyi seen yitte, bu si mel ni sëñ Xaadim Touba, maa ngi koy sant bu baax a baax. Sëñ Allo Bambey, maa ngi koy sant bu baax a baax. Mara Niass Taranga tamit, maa ngi koy sant bu baax a baax. Képp ku may ñaanal, maa ngi sant bu baax. Waaw, di sant ñi may ñaanal ñëpp. Waaw, rawatina waa Gambie, maa leen di sant bu baax. Sama maam Père Awa Jiba borom Gambie, maa ngi koy sant bu baax a baax, waaw.
Ayca gars yi, ku ci am question rek mu ñëw. Fan nga toll ci wàccaay bi? Def ko open de presse, sa adversaire suba lay def. Fan nga toll ci wàccaay bi? Parce que dimanche ñëw na ba pare.
Waaw, fi ñu toll mooy instant yi dara xaju fi, du wax du dara lu dul jëf. Yaakaar naa ne làmb ji temps préparation bi yàggul dara. Waaw, temps bu gàtt la woon, koor gi rek a doxoon si diggante bi. Waaw, kon lu ñu wax ba heure bi nii rek, wax waxaat lay nirool quoi. Yaakaar naa ne instant bi jëf moo des. Ñëpp nee nañ, waa làmb ñëpp nee nañ moom moo man, moo ëpp doole, moom moom lépp. Mais ci kàttanu Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla suturaal ma, cat siilu ma bu bés baa, incha Allahu rabbi, ñoom ñëpp. Waaw, ku nekk li nga waxoon di nga si jaaraat, incha Allahu rabbi.
Ok, nga jël adversaire, ñenn ci waa làmb ne moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, amoo ci sens. Tey combat boobu boo ci jëmee, lan la lay def ak say mbokk, nan nga war a waajee?
Waaw, jom ak njàmbaar, fulla ak fayda. Waaw, yaakaar naa ne man gox bi ma dëkk, gox bi ma dëkk, moo fi juddoo bëgg doon ragal. Yaakaar naa ne man, waaw, man dara du war mooy daw sama yaram. Fu ma mënta nekk, fu ma mënta dem, yow dara du war boo ko daggee, dara du war moo siy génn. Kon yaakaar naa ne di taxaw di xeex ak état doo añeer, yaakaar naa ne benn personne wala ñeneen ak leneen du la jaaxal quoi. Waaw.
Adversaire bi ngay bëreel, bu jekkee bëre, bu jekkadee bëre, te ay làmbam du yàgg. Cette fois ci mën nañu xaar mu confirmer loolu, wala yow da ngay ñëw nangu loolu ci moom?
Waajal naa si lépp ak samay kilifa ku su mel ne ñoom Ibi Diop. Samay kilifa As Kisiri, ñoom Philippe Gene na la Paul Maurice, écurie olympique de Ngor yëpp ñu gën ma soxla làmba ji, gën ma bëgg làmba ji si côté yëpp taxawoon nañ ma si. Ma leen di sant bu baax a baax. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Ngor bi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Ñëwal, di nga sant après.
Monsieur le maire maa ngi koy jaay, maa ngi koy sant bu wér a wér. Waaw, li ma wax ne gis nañ taxawaayam si bis bi bu baax ak suñu kenn la ñuy gis taxawaayam. ak équipe bi.
Génn si
Di sant waa stade bi, stade municipal bu Ngor bi, maa ngi sant ñi fi nekk ñëpp ak ñu koy dirigé ñëpp, maa ngi di sant bu baax, rawatina sécurité yi ñuy taxaw, aw ma seen fay, yéegi ma 100 francs jox leen ko. Kon maa leen di sant bu wér a wér a wér, di wax ne waaw, ñoom si dëkk bi leen dëkk, dëkk ay doomu Ndakaaru la leen, état bi geesu jàppale leen, taxawu leen, mooy sécurité yi ñuy taxaw, mën nañ seen liggéey.
Am na solo.
Ay seen formation, yor nañ seen carte, na leen état jàppale, état taxawu leen.
Macha Allah. Ayca, dellu sil ci question bi, ci adversaire bi nga am, Diop 2.
Waaye lamb la rek, mënul jéggi lamb. Lamb la rek, mënul romb lamb, mënul jéggi lamb. Waaw, man yaakaar naa ne lamb laay def, dama koy ñëw ñu xam ne lamb laay def, te daw ma si sëriñ di ko jaxasee nit ñi wala di ko jaxasee sëriñ si, non non. Kon na bàyyi muy def.
Jaxase daa am.
Waaw, na bàyyi si sëriñ yi muy dem di yàq sama der. Man jàmbaar laa, man ku baax laa. Lamb la ñuy def, man ñuy weesu lamb. Man bu weesoo lamb, jàmm laa ko yéene. Comprendre nga? Kon bu mu woo si leneen, bu mu ñu woo si après ay combat yooyu.
Lu leer ngay wax wala rumeur ngay dégg?
Na bàyyi yooyu daal, ay taalibe nanga nee na taalibe nanga ñu ko daan ak yooyu amul solo, dañuy làmb. Waaw, kon nañ ñem ci cadre làmb, retour yëpp moo ngi ñëw. Waaw, incha Allah.
Gars yi, ku am question mu ñëw. Dama la jël si sa kër, dem jëli ko fële ca Yëmbal. Mu ne bu wàccee tefes gi, départ Yëmbal jëm si Ngor, yow ak moom fu ngeen songoo jël lay doon ba ngeen ñëw si grâce loxo.
Waaw, loolu moom booy boppam la rek. Yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi si làmb.
Génnal tuuti, génnal.
Man ama dara lu may wax ak lu dimanche moom li mu wax lépp yëpp boppam la, lépp lu mu mënta wax bu amee sifflé rek. Waaw, na ko dëggal quoi, na ko dëggal, na nekk gor. Li mu wax lépp day xeex, day bëre. Waaw, lépp na nekk gor, ñu appliqué ko, bañ a wax.
Mësul arrière ci làmb de.
Waaw, Yàlla baax na, incha Allah rabbi, ñaan nañ Yàlla daan ko, ñu bañ a yegg fi anjeer, incha Allah.
Ayca Zal, Zal, waxal, dina la dégg. Waxal, dina la dégg.
Ñu ngi lay nuyu. Dañoo gis sa combat ak ki nga xam ne mooy Boy Diop, seen première face to face, yéen ñaar ñu gisee sa morom jàkkaarloo moom, ndax su làmb ji Ndax loolu da ngeen ko jëfee wala déet?
Jëlal, jëlal, jëlal. Ayca.
Waaw, man yaakaar naa ne lamb la rek. Su ma taxawee fii di la wax bu arbitre sifflé li laay def, yaakaar naa ne Ibou Diop damay wax si ta ngaaka la. Li may def man ak samay kilifa la si biir nekk, ñooy tëdd ñu waxtaanee ko, ñu def lamb, incha Allah.
Ayca.
Ñoo gis sa adversaire forum yëpp mooy jàpp ngem, su jàppee si su ëpp ay adversaire, su jàppee si day jeex, ndax duñ ko may mu jàpp ngem wala déet?
Waaw, yéen xool ngeen forum. Waaw, buñ si jógee nii nga la wax ne ngeen ma waxal li ma mënee ak samay bëri, incha Allah rabbi. Waaw.
Ñun xam nañ ne am na bëre bu sew, ndax bëre boobu njëkkante la ci yéen ñaar, ndax moom su jàppee day bëre, waaye yow tamit soo jàppee day bëre, ndax su arbitre sifflé ndax di nga njëkkante moom, loolu lañ lay laaj.
Li nga may laaj mooy da ngeen waa làmb dañoo jël lépp jox ko, mooy bëre, mooy xeex, mooy def lépp, mais si kàttanu Yàlla bu arbitre sifflé, waaw, si kàttanu Yàlla daal ñaan ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ñu ceex siiru rek, lépp lu fee mënta am bu ma dalal samay xel supporter stade bi, lépp lu fee mënta am bu ñuy ñibbi sama loxo la ñu yëkkati si kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca Siteu, maa ngi lay nuyu. Mais Siteu, dañuy gis sa communication, heure boo waxee ne waa làmb nee nañ, waa làmb nee nañ, dafa mel ni psychologiquement da nga bàyyi waa xel sa xel ci waa làmb li ñuy wax, ndax boo dégg nañ nga ni waa làmb nee nañ moo mën, moom ëpp doole, nga waxaat tam waa làmb nee nañ moom lañ jox favori. Est-ce que loolu tey boo ko indee ci làmb ji du am lu muy def si yow?
Loolu ma nga def dara si moom. Yaakaar naa ne combat yi ma bëree yëpp dañ ne Siteu dañ ko mën, dañ ko ëpp doole, te dama ne damay ñëw wane sama ful ak sama jom, sama jàmbaar. Man ma nekk sax ragal, xam nga, te ku sa yaay ñaanal, sa baay gërëm la rek, jàmbaar yi dar la. Ba man ñaan naa Yàlla jàmbaar yi nii lépp lu ma dara bu ñuy dugg sa kaw ñu si la.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.